Fekkente ne da ngaa jëf dara te la nga ci jëf bëggoo ñu fay la ko, ah, am nga problème. Ku leer ni nag boo jëfee li nga jëf dañ la ko fay te àlla kulli xaalis ñu fay la ko, kon fexe ba gis nga ñi ngeen gis yëpp nit ñi di ko def, ñi ko def ñoo ko def, waaye ah, ku ko man sax ko rek di sax ci rek di ko def. Adduna lu dul jeex am ñëpp fekkee ci lu jeex na da nga tey ngir buy jeex te du la fi bàyyi, te bu jeex du la fi ba balaa muy jeex yow nga jeexal kat. Waaw, loo xamante ni day jeex te yow mi ci nekk di ko jëfandikoo, balaa moo jeex yow nga jeexal kat, doo dal doo tey dafay yenn yi jarul ko, àdduna jarul. Yéen daal li ma leen di ñaan ngir jëmmi Serigne Touba bi ñu bokk, ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci kattanu suñu borom ak yërmande, dimbale leen ma rek bis ni nga tey ñu jaayante dundu Cheikh Ibrahima Fall, ñu jéem a góorgóorlu ci dundu boobu. Ñun nañu roy ci Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu leneen yitteel lu dul roy ci Maam Thierno Ibrahima, parce que moom nga mën a toog di ko étudier biir ak biti, biir ak biti, ci jom, ci fulla, ci mat ak ngëm, taw it bu mat sëkk sëru fa barke Xaadimu Rasuul. Su borom ndax indi lañu jàmm, indi lañu liggéey, indi lañu maanaam. Dafa am kilifa booy waxal barki dem, mu ne ma lii ëpp solo ci nit ñi duñ ko wax mooy ginnaaw diine lislaam bi mu taxawee ba digle ba noppi, Serigne Touba woote ci Ceerno, dañoo indil ñun ñaar ñett ñu ne moom dong woo nañu, dañuy sax ci dëkk ci jaamu Yàlla waaye du liggéey, parce que ñu talul woon liggéey. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, Serigne Touba bu ñu fiy nekk talutoon liggéey. Ceerno moo doon jàngal nit ñi, di leen yar, di leen tarbiya, ba noppi boole woon ko di liggéey di dunde. Ceerno musul dem ci kenn tàllal ko. Benn bis laa dégg ci li ñuy nekk li mu metti lool, tar lool, moom njaboot Serigne Touba bi. Mu dem ci ñenn mbokk yi di waxtaan ak ñoom ci lu mu mën a jàpp ngir mën a am lu mu dundal njaboot bi. Kenn ku ko ca tane amu ci, ñu orienté ko ci koo xam ne amoon na sàqum dugub moom dencoon. Bi mu ñëwee wax ko soxlaam ba noppi, da ko joxoon sàq mi ko sàq mi day ne moom dama laa yor, leble wu ma ko, maye wu ma ko, saraxe wu ma ko, dama koy jaay. Boo amee lu ma koy jaay nga jox ma, ma jox la. Boo ko amul nga def. Ceerno génn xool sàq mi ni lii bu lay liggéey rek koy may, dootuma ko man, dootuma ko ñàkk mukk. Pourtant si bi gii ngeen toog tey, Maam Thierno Birahim bi mu fi daataan jóge, bàyyi na fi juróom-ñaari sàq yi juróom. Juróom-ñaari sàq juróom boo ko déggee, ñi ko xam, sàq yoo xamante ni bi dayo ba ñuy am, buñ ko bojjee ay tonne dugub lay génn. Dafa suñu rawaan bu ma fi jógee, sàq yii bu leen ko boole ci miraas bi, jox na Tuubaa addiya ba noppi dinañ ko jël si. Sëñ Mourou Moustapha yàgg na fii di bojj dugub di yóbbu Touba ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ fa nekkoon. Waaye kenn du Cheikh Ibrahima Fall nañ jàpp ci spéculation yi, histoire yi, coow yi bari na lool, mais àdduna boo ci nekkee te Yàlla bëgg am ndimbalu suñu borom, da ngay jël ku dal, ku teey, ku tegu ci yoon yi sama borom bëgg mu tegu ci, nga jël ko def ko mu nekk sa miroir, nga xool ci moom. Ñun ay doomu aadama kese la, buñ génnee fii léegi mën a def suñu bànneex, dañ koy def, duñ ci sax xalaat. Ku ci génn léegi nekkoon ci sa bànneex doo xalaat Yàlla. Boo ci jógee nag mën ngaa toog naan ah nangam nangam, waaye dara ñee nag suñu borom da leen a préparé ba noppi. Waaw, kon nañ sax ci ñoom rek, nañ jàpp ci ñoom rek. Yéen daal maa ngi leen di ñaan ñu jëm ci Serigne Touba. Seen làmmiñ yi yéen a ko moom, lu ngeen ci wax yéen la neex, téye leen. Bu ngeen ci mënta ñàkk bañ a wax, wax leen luy defar. Bu leen kenn jëwloo, bu leen kenn fenloo, bu leen kenn wax loolu nga ko sudul noonu. Làmmiñ ak tànk yam, borom bu ne yaa ko moom, kenn ku nekk loo wax yow la neex. Ñaar rek sax, wax dëgg wala wax safaan. Bu la neexee boo waxee dëgg am ci ngërëmul suñu borom, te boo waxee safaan doo am ci ngërëmul suñu borom, doo wax dëgg.
Nañ la rey, ñu sa yoon, sa bu la rey wàcc na, wàcc na, jihaad na. Bu ñu demee ba mu leer, ndax nit dafay fàttali saa boo ubbee sa làmmiñ di wax, boo noppee say lor yaa ngi koy wanaat, te nit ñi bàyyiwuñu xel lor yii ngay wanaat, bu ëllëgee moom ngay sëpp sa baaraam bi di bind say jëf. Nañu motal bu baax di yàq nit ngir lan? Ay nit dinañ def ay pexe ba mbaax googee nuñ la ca mën a détourné, la nuñ la ca mën a yàq dinañ ko def. Man mii di wax ak yéen rek exemple laa ci. Waaw, man lu may dund la daanaka quotidiennement depuis des années, quotidiennement dama koy dund. Dañ ne yabal la ñoo xamante ni dañuy ñëw toog di la sàcc film, ñii di sàcc di la enregistré, ñii di sàcc di la woo téléphone, di la yónnee ay message ba du nga toog ak ñoom, ñii di ñëw di indi seen ay façon, yooyu yëpp ay dara. Comme doomu aadama moom ak nu ma ko mën a tuddee, dama koy faral di misaal ci doomu xaal. Tant que bu ñu ko xamul nu mel ci biir, waaye doomu aadama comme lu ñuy bët di ko mos, xonq nag sax na suukar, da nga koy bàyyi borom di ko bind rek. Man na saa boo ma woowee téléphone naa wuyu, boo ma waxee lu ma mën a waxtaanee yow, lu mu mën a doon te mu seq ko yow lu ma caa waxtaan dinaa waxtaan. Boo noppee nag boo ko def yaa xam. Man loolu sama yoon de toute façon ak yow lañ seq di ko waxtaanee. Boo amul ngor man koo denc sama diggante yow ak suñu borom, bu la ci Yàlla xiiree nga dem teg ko fu la neex, maa nga waxee ko mun na ne rek man toog ko sama yoon newu ci. Xanaa kay li ciy motti mooy taalibe yi nga xamante ni bi dañ cay amee lu leen naqari, mu di leen metti, kenn ku nekk di ci, waaye amul solo. Loolu dama leen koy wax pour préparer leen, ndax fu ma toll ñëw ci côté boobu te doomu aadama kese la, te ay doomu aadama kese laa ko sax, te ñàkkuma kersa, ñàkkuma tekki, ñàkkuma war, te doomu aadama dong laa. Dafa am loo xam ne Yàlla sama borom dafa maa boole ñoom, ma seq ak ñoom jàmm. Dëkk bi nag damaa gis ni da ngay seq ak nit jàmm, di waxtaan ak moom, ngeen di dox ci yu bari, mu xëy xëy suba mere la, lu ngeen mës a seq mu génn ko ci mbedd mi. Suñ jëm. Waaw, léegi nag dañu bëgg kon kenn ku nekk toog sa coin, doo wax ak kenn, amatul kii. Léegi da ngaa dem a dem a dem ba booy wax ak nit sax da koy dem déglu sa xel, parce que da ngay ni kii moom yii wóor, kii mën naa ko wax dara, peut-être du may enregistré wala du may nangam, te pourtant ñëpp bokkuñu yem. Mais li ñuy wax rek, ñax boobu moo lakk lakkaale bu tooy. Waaye dañu am fulla. Yow mi bëgg baax te façon yéene saxoo baax, góorgóorlu ci baax rek. Ka nga seqal bu fekkente ni saytaane da ko man ba mu saxoo woo leneen, nga bàyyi ko boppam te yow nga nekk ci li nga war a nekk. Man du ma xuloo kenn. Man damaa jàpp ni nit ki lu mu def rek da ko bëgg a def. Damaa jàpp ni tam nit ki lu mu wax rek loolu la bëgg a wax. Waaye man damay préféré bu may def ma xool li may def ndax luy jariñ la wala luy lor la. Bu dee luy jariñ la ma def ko, nu mu toll baax na, waaye na jariñ. Bu dee luy lor la ma daw ko, dawale ko képp koo xamante ni jàpp naa ne mën nga caa lor, ma dawale la loolu ba doo njëkk caa dawale sama bopp, muy ci wax, muy ci jëf. Kon bu ko defee ñu man tamit foofu laa bëgg ñëpp ñu taxaw. Waaye gis ni ci bisu Cheikh Ibrahima Fati bii laa leen di ñaan ci sama làmmiñu bopp, bu ñu demee ba toogati ba nar a waxati lu dul dëgg ci suñu làmmiñ, nañ ko noppi. Dégg ngeen ma de? Bu leen kenn, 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 kenn dugalati ci mukk ci àddina. Lépp lu ngeen xam ci seen morom doomu aadama ak lu mu mën a doon, bu dul loo xamante ni bii lu rafet la, loo xam ne fu ngeen ko nettalee ca ka ngeen koy wax, ku ko fa déggoon, ku fa nekkoon te dégg ko, bu ko waroon a bañ dina ko bëgg. Noppi leen wax. Bu ngeen mënta ñàkk bañ a wax ci nit ki, wax leen ca moom lu rafet loo xam ne ku ko dégg bëgg. Da ngeen moom wax loolu, maa ngi leen koy ñaan yéen ñëpp ñi ma Sëriñ Tuubaa boole te ñu ànd di dund ci dëgg, di dund ngir Yàlla. Jàppale leen ma ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Bu ñu yàkkamti dara nag. Gis nga xel yu metti yi wër jaru ko. Yàlla suñu borom dañoo sàkk, digal ñu, tere. Lim ñu digal nañ ko xam te nekk ci. Lim ñu tere nañ ci góorgóorlu suñu kem kàttan. Luñ ci mën a moytandiku, lu ñu ci mën a moytandiku nañ ko def. Dafa am ñeent nag ñoo xamante ni bii ñu yées, ñu bon lañ, ñoo xam ne ñun ñu encadré dara, Yàlla na sama borom dox suñu diggante ak ñoom. Ba parce que moom rek ñu ci mën a musal, muy seytaan, di bànneex, di bakkan Ak àdduna. Man bu ma déggee nit naan doomu aadama sama morom mooy sama noonu, déedéet. Xasida yii ñu sëriñ bi defal muy tax fàttu bii ak sëriñ bi exemple, nga xam ne dañoo wax ne boo koy jàng day rey say noonu. Noonu yi sëñ bi di wax du doomu aadama sa morom kat. Boo taxaw di ko jàng dootoo mën a mooy Yàlla, dootoo mën a jëw, dootoo mën a fen, dootoo mën a def dara lu neexul sama borom. Moo tax ma bëgg kon ñun ñëpp ñu di ko saxoo, di ko jàng. Ñëwuma kenn nga toog di ko jàng ay limi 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 limi. Xoolal ci journée bi ba guddi gi, heure boo amee sa jot nga toog ci barab nga jàng ko, fas ca sa borom sa diggante moom la nga yaakaar ni mën naa dox sa diggante ndigal sama borom nga fas ko ca, nga daal di koy tëjaat teg ko ci barab. Xasida kenn du def foo jëm gàtt di ko xubur xuburee, loolu kenn du ko def. Ñi koy def nañ ko ba te xam ni ña ngi koy def waaye ñëpp sëriñ alxuraan duñ ko teg, duñ ko téye ci barab bu ne, ndax du barab yëpp la. Kon xam ne Sëriñ Tuubaa yi suñu diggante sëriñ bi buñ ko nangoo dugal fenn foo xamante ni ku ko fa gis sa xol jóg.
Góor.
Waaw, man Sëriñ Tuubaa bu ma amoon li ma gën a am na yenn barab yoo xam ne sax duñ ko fa waxtaan. Léegi nga dégg ku jóg dox bu jógee fële, sëriñ bi Yàlla la, sëriñ bi nangam ak nangam, lu ko def du ko musu koo doon te du ko mos a doon. Yàlla kenn képp la. Wax ko sabote la ak bëgg a wax lu la neex, ndax lañ cey dégg te neexuñu yow mi ko wax yaa tax ñu di ko dégg. Kon yow kenn yamuñu kay wax yamuñu yow miy wax lii ba kee taxaw wax lee yow yaa ngi yem. Yooyu nag il faut ñu def nañ bàyyi yooyu affaire fanatisme yooyu jaru ko. Sëriñ bi il est déjà ce qu'il est. Li sama borom namu ci moom def na ko ba pare. Kenn mënu ci yokk virgule, kenn mënu ci wàññi virgule. Nañ ko jàppe suuf ki mu doon di jaamu sama borom ni ñun sama borom jël ko préférence def ci moom li mu def ci moom, boole ñoom moom ngir mu delloo ñu ci moom. Kon nañ ko nangu te déggal ko te xam ni suñu ndimbal boo xoolee nit ba gis ci ak moomu man boo manqué bu ko raw ci yow. Saa boo xoolee ayib bi nit ba wax ko ba mën a toog wax ko, da ngaa fàtte sa bopp, waaye boo waxul sa bopp lu ko raw ngi ci yow. Nañu suñu bopp ñor, nañu suñu bopp doy, nañu lijjanti suñu bopp te bàyyi topp ci nit ñi di lijjanti fu mu ko defee, lu tax mu def ko, lu mu ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye li ma leen wax, nañu góorgóorlu bu baax. Ku ñu am fu la woy benn rek, sëñ bi day naan sàngara, sëñ bi day nangam, sëñ bi day nangam, sëñ bi day nangam, suñu yoon na sëñ bi kooku nag ñun moom la mu ñu boole moom la fa Yàlla, loolu la ñuy gis, loolu la ñuy topp. Sëñ bi nag dam dem ngeen ba mën ko wutal tur sëñ bi la ma waaj a waxoon, nee na ma jumaa jumaa ji mu ko doon jaay juróomi dërëm mu ne ko kii moo ne ko yow yaa xaaj ma jumaa sëñ bi noonu kon ba xam bëgg ko wax nit lu ko mel dana tax nga bàkkaar bàkkaar boo xam ne doo xam sa bàkkaar boo koy yore jaru ko. Dama leen a jox misaal moom rek, mais ça m'est égal. Nañu góorgóorlu ci dellu si waat suñu bopp. Li naa ci sëñ bi jeex na, jeex na, jeex na, jeex na tàkk. Seetlu leen rek, bu ngeen seetloo rek semaine bii weesu, kenn ku ci nekk ci ñun am nga koo xamoon koo xamante ne bu ñu la woon tey faatu ci seen bopp nga di dégg. Waaye yow mi toog nii nag da nga xam ne da nga génn semaine dem de. Est-ce que kenn mën na fee leer ko ni astaghfirullah sama borom ay jaamam lu ne ngi ci astaghfirullah lay wax, waaye ci waxee ñu ko dégg, ñu ko dégg noonu. Ndax tey am na ñu nekk suñu biir ñoo xamante ni bi Yàlla suñu borom mën naa def ci ñoom ñu xam liy xew ëllëg à partir de tey jii fi ñu toog nii, ba liy xew suba, ba liy xew ginnaaw suba, ba liy xew ci at mi yëpp, suñu borom may na leen mbaax saa bu si bëggee xam dara xam. Waaye ci waxinu doomu aadama ci ni ma leen koy wax.
Bi mooy ñetteel yoon.
Bàyyi ko mu def li muy def. Yow yaa ngi ci noonu, dama jàpp mu film sa
Déedéet, déedéet, bu ma ko filmé, téléphone bi laa ko def.
Amu ci ñun kenn koo xam ne leerul la, leer na la ndax jant bi dina la sowee déet. Waaw, kon bu ñu profité rek ñu góorgóorlu te bañ koo perte ci temps bu vide. Buñ def loolu, suñu temps buñ ko perte ci am neen. Le temps est très précieux. Nañ ko préserver, garder ko bu baax pour ñun la. C'est pas pour sacrifier ci àll bi nii, ci ay futilité yoo xamante ne bii après lan lay jural kenn du xam lu mu doon. Gis nga taxawaay bis bi ñuy wax la muy yàgg yàgg yàgg, moo xam ne secret bi du dara Yàlla sama borom ak benn jaam boppam suñu diggante rek. Ndax man kenn du toog fii suba jàpp njàmburam bi jéem a góorgóorlu, nga dem di ko xattal ngir mu def luñ koy nekk li ci mbedd ngir mu am gàcce dootul mën a génn, wala ngay dem di ko xërëm di ko njabar ngir mu feebar wala mu dee wala mu nangam ak nangam ak nangam. Am na. Gis naa ci màggu Alxuraan am na. Te li may wax ni yéen am na ci ñu bari ñoo xamante ni bi dañ cee am certitude bi lu am. Wala nit ñi moom daal moom dañoo yaakaar ni daal moom suñu borom dafa jël ñëpp bari fi ñoom ñu sax fi éternellement. Waaye yow boo yoree 20 dërëm, 20 dërëm bëgg koo def ci ak njabar wala xërëm boo xamante ni bi dañ caa jublu rek sànq doomu aadama bi, te sa doom soxla na ko wala sa soxna soxla na ko wala xaj na ci yow foo xamante ni bi xëy na bu ko duggee mën na laa fàttal loo xamante ni bi leneen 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 du ko fekk lu lay sonn. Ñun daal Yàlla ñu Sëriñ Bamba dimbali dox suñu diggante ak yooyu yu ñaaw yu bon yu metti yooyu daal. Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa dimbali ba bu ñu dal mukk ñu, ndax lu soofu. Kese dara Yàlla kese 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 kese. Da ngay dema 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 dem ba benn moment sax wallaahi du xam yëf yi lu mel nii. Waaye nag dara da ngay daal di jàjjuwaat rek, laxasaay waat rek, wàccuwaat sa borom rek, te xam ne ba mu lay sàkk kenn naw bi muy def ci yow li muy def ci yow tàggul kenn. Waaw, moom da nga koy continuer ko sant rek te jéem a góorgóorlu nag. Bu la nattoo mbir ba saytaane tàbbi ca ba def loolu na ko sudul noonu tamit ba man ma ne la ba kii boo ca delloo, boo ci jógee bu la dimbalee ba nga jógee ca loolu nga delloo ca moom. Waaw, amul lu doo ci nekk di ci ragal ci dara. Waaw, ndax ak maanoom dafa àgg ci xam nga Iblis moom moo ko sàkkal boppam, def ko ci nguuram, xamal ko lu bëree bare, xëy suba jox ko ndigal mu wet mu foli ko. Waaye ba mu ko folee ko nag daa jàkkaarloo moom ne ko waaw, génne nga ma, waaye nag sa jaam ñii li nga bëgg ci ñoom dinaa dox sa diggante ak ñoom duñ ko def. Su borom ne ko bu la neexee, waaye nag am na ñoo xam ne moom sama digg sa diggante ak ñoom doo ko am. Waaye Yàlla nañu soxla Bamba, Sëriñ Bamba dimbali ko.
gii, sa dërëm, sa ñax, sa yéene tabbi fii, wala nga jël sa jëmm ñëw fii fekk si ma, lépp liñ ci yaakaar ci barke Yàlla buñ ci dara um, Yàlla ko sama borom def ci yow. Cant lay doon boo xamante ni du ma tudd turu kenn, waaye fi ma toog, ku ma fi bu ma fi toogee, ku ma sant ci sama biir xol mbaa ma sant la ci sama làmmiñ ak nu ma la mën a sant rek, Seydina Ousmane dina ma ko nangul, te la ma lay ñaanal sama borom dina ma ko nangul. Ñi nga xamante ne bi nag dañ ci suñuy alali bopp, ñu ñëpp Sénégal yëpp, xanaa bu ma neexee mën naa leen a tudd.
Waaw.
Demal, boo bëggee yàq li ñëpp moom ngay demal, muy la gendarmerie. Waaw, moom bala ngeen a yàq bu soobee Yàlla moom ñu fàttali bu ko defee moom loolu ndax ñoom chaque année dama leen di wax, maa ngi leen man fi ma nekk ci ab àll laa nekk, ay góor ak jigéen ak ay mag ay ndaw, xale yu ndaw laa fay nekk, te dama bëgg kaaraange. Ñaar ba ñetti peloton, mbooloo mu bari la ñuy indi ngir seen sécurité, parce que man nee naa leen fu ma mën a nekk ak nu ma ko mën a nekk, seen sécurité yéen moom moo ëpp solo. Bu ngeen gisee yu bari impliqué wu ma ci, dematuma ci pour ne serait-ce que yéen ngeen am sécurité. Moo tax yenn yu bari ma pose ko, bàyyi ko, dematuma ci, yëngatuma ci, waxatuma ci. Kon gendarmerie maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Beneen bi ci des mooy waa Sénélec. Sénélec màggal bi mu jubee 2 semaines ba fii ma ba tey tooguñu, noppaluñu, chaque jour ñi ngi dugg ci loolu di xool lan laa fi soxla ba poste bi daanaka chaque année dañ ma koy changé, defal ma fi poste bu gën a kii, bu ëpp doole. Ah, ñu sant Serigne Touba wala ñu loo xam ne bi may ñëw, bi ma fiy ñëw, dañ ñëwoon dañ nañ ko seetaan day sóor mënu faa toog. Nga am na ay doomu aadama yoo xam ne duñ ne dafay ma ngay toog si tool yi, dañ ne dafay toog yooyu, dañ moom bàyyi ko muy sóor mënu ko. Seetaan nañ ko kii laaj bi tàmm fii Dakar, nekk Dakar bii di bëre naan day dem ci àll boobu di ko toog. Da ngeen may
Non, organe de presse yëpp.
Bu ma bëggoon ko yow yow.
Waaw.
Ñoom ñëpp ci ñoom laa jëm, ci ñoom laa jëm. Sapeur pompier ñoom ñu ngi fi, gis ngeen leen. Xam nga si wàllu mosu leen fi gis autant d'effectifs ci force de l'ordre diggante gendarmerie ak sapeur pompier. Gis ngeen sapeur pompier, équipement bi ñu déployé yi ko bu ñaari ambulance ñu ngi fi gaare fi mu ne nii, saa bu ci lu ci waay soxla. Daanaka seen matériel yi ci ëpp solo yëpp mi ngi indi nañ ko fii, mu nekk fi, nekk suñu wet pour en cas de besoin bu mënti doon, ñoom ñu jóg nekk ak ñun ko loolu. Te yàpp ñu jël fii ma nekk indépendamment, nga xamante ni man ñoom ñu ngi fii daal moom Baye Fall yi ma dëkkal fii nekk fekk ñoom mbokk taalibe yi bañ nañ ko ba ku ci dagg sax dana maa ngi dem sax. Kon ñooñu tamit faaw ma wax leen ci seen kanam ngir ngeen xam ni ñu may taxaw lañu. Sapeur-pompier ñu may taxaw lañu. Gendarmerie comme brigade, comme brigade gendarmerie bi nekk daal moom ñu may taxaw lañu, ndax daanaka mën naa maa wax ne guddi wala trois dinañ ñëw def ci dëkk bi patrouille, wër xool fii yëpp ndax amul benn problème. Tey cas bu ma mën a am fii, parce que léeg-léeg am ñu doy waar nga xamante ni dañ ñëw fii di ma chercher à perturber, te xam ñu man je suis imperturbable. Parce que xam nga kuy wax kuy noppee gën a bon. Man da ngay jàkkaarloo man di wax, ma taxaw di la seet la ngay wax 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 wax, mën ngaa wax ba noppi, am naa fulle ma wax ba noppi, dama dul xool sax, dama naan tuuti di romb la dem. Mais yow am nga fulle ba fekk ma fi ma taxaw ngay wax ak man, ma am fulle ba ko wala ginnaaw ah boo la doon du wax du bëri. Waaw, waaw, Sonatel tamit ñoom une semaine la ñu indi antenne monde, te loolu yëpp buñ koy def Ñun la. Ñun la ñu indil ngir suñu ay communication mën a gën a yomb ci ñun. Ni ñu war a taxawee ñu taxawee tey ku doon wa ku fi nekkoon tey war a def télétravail, soxlawul ngay inquiété wu. Même ba suba ba ginnaaw suba, ku fi nekk te bëgg a def télétravail doo inquiété wu, parce que foo toll mën ngay am connexion. Ak Tigo mooy Yas ak Expresso, ñoom ñëpp fii lañ nekk. Ça fait une semaine ñi ngi fi nekk di ma épaulé, di ma taxawu, di ma jàppale. Waaw, kon nag xanaa ñu doon wax ni mënul nekk, kon xanaa tey xanaa dañuy wuti yeneen pexe. Lii de moom suñu borom mi ngi ci dimbali, Yàlla ñu dimbali jëm kanam. Waaw, secrétaire d'État à l'agriculture moom kooku dama ko boole ci doomu jàmbur yi ma ko tudd, ndax boo ko tuddee sax ñu lijjanti ji koy ndeyam ak koy bàyyi. Boo ko tuddee rek ñu lijjanti ji koy ndeyam ak koy bàyyi.
Waaw.
Ñu waa GIGN, ñoo waa gendarmerie, police civile bi, brigade de recherche, gendarmerie, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoom ñëpp même corps bi la. Man ci turu jàmbur laa koy tudd. Ak fonction bu jàmbur. Waaye gendarmerie rek, police ak Sonatel, alal ñëpp la. Ah, comme dañuy dem de. Waa SAMU national ak médecin yi nga xamante ni bii ñoo jóge Dakar, jóge Saint-Louis, jóge fépp, nekk ay volontaire université. Chaque année màggal Daaru Muxti, màggal Tuuba, dañuy volontaire ànd ak Soxna Ndior ak ay médecins yoo xamante ni bii c'est des médecins ñi ngi fonctionné ba léegi sax, mais dañu nekk ci ay atu retraite. Mais gis nga dañuy bàyyi seen occupation yëpp ñëw nekk ak ñun fii ci ay consultation gratuite bu ñu amee cas d'urgence. Moo tax sapeur pompier mënuñu leen a fay. Commandant bi ñu fi indi moom ren nee naa ko li ma defal nii ba ma nekkee chauffeur ba léegi maa ngi soog am, Yàlla jëm kanam. Parce que effectif bi ma indi fii dañ daan am évacuation, dañuy wër oto, dañ doon jël oto particulier jàmbur sax teg ci nit yóbbu ko. Oto particulier doomu aadama mën na ci dugg sax wàcc ci wala mu def ci leneen loo xamante ni après da ngay xatal lool. Mais lii ñu ma defal nii moom maa ngi leen di dénkaat yéen ñëpp nag. Yéen a Yàlla boole kat, bu ma amee lu ma neex yéen a ko war a xam. Bu ma amee lu ma naqari yéen a ko war a xam. Ah waaw, bu ma nit bëggalee yéen laa ko wax, ndax man yéen sama kër.
Waa UCG.
Dama fee toll ay moment yoo xamante ni gisuma kenn ku dul yéen. UCC, Revas, ñoom ñëpp UCC bu ma leen sant sama bopp lay sant. Sama kër la ko. Dama fee toll benn moment boo xamante ni ma tëdd sama kër 6 mois, Yàlla sama borom teg ma natt boo xamante ni mu metti lool. Mbokk taalibe bi daw dem nañ ko Casamance, dem nañ ba Kaolack, dem nañ fépp Sénégal ngir Yàlla sama borom teggi ma coono yooyu. Waaw, ku lay defal loolu ba noppi boole ci ak yëkkati alalam di la jox, te boo ko woowee mu daw di ñëw, boo toogee ci kaw mu toog suuf. Ah, loolu daal moo tax yow moom ngay bëgg a jàpp ni sa bopp daal buur nga ba nga xamante ni lu la neex def. Déedéet, man loolu ñëw ma noonu yéen. Yàlla sama borom daf maa boole yéen. On est des amis, on est une famille. Aw ma lu ma leen di nëbb. Bu ma defoon la yées, bu nga ñëwee mën naa ci toog waxtaan ak yéen. Giñ naa ko ci màggu Cheikh Khadim.